الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. سنت القصيدة تي سكورا ولم تسل يا مالكي سكورا. سنت القصيدة تعي سكورا ولم تسل يا مالكي سكورا. أكرمتني إكرام من ما سافل وكل ما أردته منك انفعل. آتيتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فأرديت عنك. باركت لي يا ربي في حروفي وغيرها وجدت بالمعروف. ملكت لي بكونك الكريم ما قاد لي تبشير والتكريم. أهتيتني مع القلب أنسى كل ما مدى من الدر محوت سلما. كافاني من ما له كفءا آت بما لخير ساخ كل من جحد. وجعل الأكرم أنفع الكرم ودرر بخير رجل سرم. أسأله كونة القشيدة قارعة لحادة المفيدة. يا حي يا قيوم سل بالسلام على الذي جاء بأحسن الكلام. على الذي جاء بأحسن الكلام. سل وسلم ولتقبل الكلام. من على قارئ العروف بما يفوق زن من معروف. للازم الغروف خالد الرباح يا من كفاه سالخرور والنباح. وليه يا رحمن يا رحيم يا حي ويا خيوم يا مكرم يا نجاك حبدك الخديم الساسلاح مسلما حلا مسحسر العلا. نجاك عبدك الخديم الساسلاح مسلما حلا مسحسر القلا. Barke xasida ak borom, jërë ngeen jëf.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ku dégg kàddu yi xam ne ndigal jibati na, jóge na it fam daa jóge dem ci fam daa dem, mooy màggaluk Ngaabu di 20 fan ci weeru kor yi. Ndigal lu bàyyi ko woon ci sëriñ bi di dikk si di dellu si sëriñ bi ci bi mu jógee ci géej gi. Sëriñ Mouhamadul Moustapha Lo di ko woote, Ibnu sëriñ Daam Lo, di ci woo nag mbooleem umma islamique bi yépp, rawatina ñi mu bokkal soxna Isa. Bu nee ñi mu bokkal soxna Isa nag, muy njabootuk sëriñ Masamba ak njabootuk sëriñ Modou Lo Isa, njabootuk sëriñ Abdul Karim Lo ak njabootuk Cheikh Amsa ak njabootuk Cheikh Ibrahim. Buñ ci génnee foofu nag, ñi ngi woowaat mbokk yi nga xam ñoom la bokkal sëriñ bi, rawatina waa kër sëriñ Mababou Guèye ak Cheikh Adama. Bàyyiwul kenn, mboolem di góor di jigéen di mag di ndaw, ñoom ñëpp mi ngi leen ci woo, ndax xam na ne moom ak ñoom ñoo bokk lépp te bis bi seen bis la, muy waa kër Cheikh Adama yi ak Cheikh Mababou yi. Buñ jógee foofu nag di woo sunuy mbokki Mbakke yi nga xam ñoom lan bokkal sëriñ bi. Su ne mbokki Mbakke yi nag bàyyiwun kenn, ndax bu duggee ci wàllum lim rek mën na noo juum, waaye nag képp koo xamante ni si bi rek ci sëriñ bi nga bokk ak noo ci bokkee rek, sëriñ bi mi ngi la ciy woo.
Ak ñi nga xam ne moom la bokk, seex si nga xam ñoom la bokkal Sëriñ Touba. Te xañ na nag wolof li wolof di wax naan tàgge boo dégg am na jàppal diw, am na ci buñ ci jukkee ñenn ñi rek mën a yóbbaale ñi ci des, muy waa kër sëñ Mandiaye Diop di waa Daarul Xadim, ñoom Baye Cheikh Diop ak sëriñ Amdeek ña ci aju. Ñoo ngi leen ciy woo, te sëriñ Moustapha nee na moom ak ñoom ñoo bokk bis bi. Mi ngi ciy woo mbooleem rek koo xam ne ci moom la bokkal, bokk na ak yow sëriñ bi rek. Sëriñ Moustapha nee na mi ngi la ci woo, moo xam kun tudd ak kun tuddul, waaye daal képp koo xamante ne daal kilifa nga te nga bokk ci sëriñ bi rek ak noo ci bokkee rek, sëriñ bi nee na mi ngi la ci woote, bis bi sa bis la. Di leen ci fàttali nag am na siyaar buñ ciy def ci bëccëg gi, mooy buñ demee ba waxtu 14 heures am na siyaar bu muy def ca jawrinam di sëriñam di sëriñ Ibrahim Khalil Lo. Mi ngi ko doon defee nag loolu nag ci waaj bi fi waajuram di nekk la ko commencé woon a def, ba tey waajuram yi nekkul fi, ki fi nekkal waajuram di taawu baayam di Cheikh Ibrahim Khalil Lo mu continué waat loolee ca moom. Nee na mi ngi ciy sàkku mbooleem kilifa gu Yàlla def taw defal tawféex ña man koo fekke rek, mi ngi la ciy woo di sàkku nag teewaay boobu ñu kiiw, ndax siyaar la boo xamante ne si bi ni bu mu bàyyi xel la te bu am solo la lool ci moom. Nee na daal mi ngi woo ñëpp, képp koo xamante ne si bi nii rek seq na ak yow teraanga wala wëllëreem nga wala nga def xaritam rek wala nga di soppe bi, mi ngi la ciy woo. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñuy nuyu ñëpp di jottali kàddu yi sëriñ bi muy Sëriñ Moustapha Lo mi nga xamante ni suñ jëwriñ la di suñ lépp. Di woo nag mbokk yi ma siqal liggéey bi muy waa daara bi. Waa daara bi nag buñ ko tuddee yaakaar naa bàyyiwut kenn, bàyyiwut ñenn tamit. Képp koo xamante ni di nga ziyaar ci sëñ bi muy Sëñ Moustapha Lo, ñu ngi lay woo ci bis bi te xam ne liggéey bi ñun ñëpp ko seq. Képp ku ci déggul sa tur rek woo nañ la bu baax a baax, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ñaanal sëñ bi tawféex, yàgg fi lool te wér, ñu ànd yàgg ànd ak moom liggéey bi. Ñu sant mbooloo mépp wax dëgg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Mbokk taalibe yi, ñu leen nuyu te di leen siyaar te leen jox kenn ku nekk sa wàccuwaay nga bi sëñ bi. Tey woote màggal ak Ngaabu 20 fan ci koor bi nga xamante ne bii ku dib taalibe ñu la ci woo. Woote bi nag ñor nanu lool, ndax ñun amuñu lu sëriñ bi, sëriñ bi rek la am. Comme amuñu lu sëriñ bi, sëriñ bi woote bis bi, képp ku dib taalibe war nga am pësteef boo xamante ne bi boo déggee kàddu yi mu war a nekk sa soññe boo xamante ne bi war nga mën a yëngu ci bis bi loo man ak loo mënut, ndax liggéeyub sëñ bi moom loo man la ak loo mënut, ndax sëñ bi nee na ku ko defal loo man mu fay loolu la jox. Kon nan góorgóorlu ñun taalibe yi te xam ne sëriñ bi rek la na am. Ñun kat ki na am ku ko am war ngaa góorgóorlu, ndax moom daf na dana sëriñ bi rek. Ndax sëñ Daam Lo mi nga xamante ne bi mooy waajuram, ku ne xam na ne góor jàmbaar la ci yoon wi, jàmbaar la ci tool bi, te moom la na dan làq na ngërëmam ci lu wér ñun, ndax moom ba muy nekk tu tànk lanu boole woon ak moom, ñu nekk ak moom ca toole muy Ndakaaru. Su masaan wa su àndal masaan ànd ak sëñ bi ñëw, tànki neen lay def dugg ci biir marché Tilène, te marché Tilène ku ne xam na ne tax loolu taalibe moo ko fay fi mu nekk nii tey jii, tey fi mu toll nii ñu ngi ñaan Yàlla mu gën a kawe fi mu gën a mu gën Yàlla gën a ful fi mu nekk fi mu ne. Waaye fi mu nekk moom yàq am na yàqin ci ne dana ko romb, ndax moom ci taalibe lay dox, ci pësteef lay dox, ci bëgg sëriñ bi lay dox. Kon nag ku di taalibe bi nga xamante ne bi da ngaa sosu ci moom, jokk ci moom, war ngaa xool ci moom, roy ci moom, kàddu tànk yooyu mu dox mu nga wéyal tànk yooya. Ñun nag Yàlla dafa dogal xëy na moom dafa am yéene yi jox nu rek ñuy wax, waaye suñu liñ bëgg a wax ci moom lott nañ ci daal. Waaye daal ñu ngi soññi ku di taalibe rek ci kër gi, Ñu ngi lay sonn na nga góorgóorlu fas yéene ñëw ci màggal gi te nga dox ci tànk yoo xamante ne bii du doon tànk caaxaan yoo xamante ne ci yëngu-yëngu boo xamante ne bii képp kenn ku nekk dana xam ne yow mi kat wane nga sa Pastef. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ziar mbokk jullit yëpp, di ziar ñëpp, di ziar sëñ Moustapha Lo, di ko ziar bu baax Lo. Man nag mooy wax, damay wax ci kàddu yi mbokk yi Côte d'Ivoire gépp ak mbokk yi Cheikh Diouf am nga xam ne moo dara yàlla bis bi di sama lépp. Waaw, sëñ Moustapha nag dama man bala nga ko xam dëgg nga fekk ko Côte d'Ivoire. Boo ko fekkee Côte d'Ivoire ci daara Sëñ Tuubaa bi nga xam kan mooy Sëñ Moustapha, parce que nit ñi bari nañ fa trop, bari nañ fa trop, mais bu ko Côte d'Ivoire ku ñu jiital rek nooy yow yaay def kii bi di jàng fulk bi nga xam ne kenn du Sëriñ Dame Lo waajuram. Wallaahi Sëñ Moustapha bala nga koo xam dëgg nga génn ba nga fekk ko fi ko nit ñi fekk. Sëñ Moustapha day nitu nit ñi. Waaw, moom ci boppam moom dafa moom boo ko foo ko fekk sax da nga yaakaar moom mooy taalibe bi barki Sëñ Tuubaa. Kon daal ñu ngi koy sant daal, ñu ngi koy ñaan daal, ñu ngi koy ñaanal yàlla lafal ko cat. Waaw, musiba ko lafal ko cat daal ñu ko ñaanal, parce que xam naa moom ko yàlla lafale cat billaahi ngaa moom dana gis li fi waajuram defoon lépp Sëñ Moustapha dana ko naan ci kàttanu yàlla. Kon nag ñuy woo ñëpp, voilà, di woo ñëpp ci màggal ci 20 fan yi. Waaw, di woo waa Côte d'Ivoire gépp nag, di woo ñëpp, di wax ne Sëñ Moustapha daal mooy woote. Waaw, kon boog nañ def ñaan ci yàlla, yàlla àggaluñ jàmm ci kàttanu yàlla. Si kon boog asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki julli di bokki taalibe yi, gannaaw ba nu sant yàlla julli ci yonte bi, sant Serigne Touba, ñuy ziar baax Serigne Moustapha Lo mii toog ak bokki taalibe yi ñu fi nekk ndool yépp. Ku ne xam na ni bis bi bu jubsee ku nekk dana gis ni sëriñ bi di jaajuwaatee, di jug di yëkkatiku, jël alalam ak dooleem ak yéppam lépp ngir bis bi, ngir fas yéene koo liggéeyale Serigne Touba. Ndax moom kat soldaarub sëriñ bi la, te soldaar moom baaxoowul wàcc, soldaar tamit baaxoowul sonn, te moom foofa la fas yéene teg tànkam. Ba tax na mu ngi ciy woo képp koo xam ni Sëriñ Touba boole na leen nga nekk ab taalibe di jëwri, muy sa jëwriñ ci kër gi, mu ngi lay woo di la wax ni kat moom ku ñëw maga ca, ku ñëwul maga ca. Ndax yoonu murid dafa am lu ci bees, man naa sax du lu ci bees, waaye lu ñu Sëriñ Muntaxa gën a fàttali muy ku ñëw ma dem, ku ñëwul ma dem. Sëñ bi nag noonu lay doxee, ndax ku gis mbokki taalibe yi fi ñëw ak ku ci nekk neen waxee xam ni sëñ bi noonu lay doxee. Kon ñu ngi ñaan sëñ bi suñ borom kàttanal ñu ba moom ni muy doxee ñu man di doxee, ndax xam naa ni sax du yomb, waaye ñu ci di góorgóorlu rek. Sëñ bi nag nee na bis bi mi ngi ko tuddee ku ñuy wax soxna Faat Ngunda Diallo, moom lan tudde bis bi. Moom nag digganteem ak sëriñ bi dafa nekk ay diggante yoo xam ni sëñ bi sax dañuy moom xam na ni ñoom ñaar dong ko xam daal, ndax yenn saa yi ñu seq yoo xam ni tabarkàlla. Waaye sëñ bi daal nee na soxna Faat Ngunda Diallo mii ku ko yitteel la, te it ku ko ñor la, te it defal na ko kóllëre goo xam ni mi ngi koy seedeel mbooloo mépp, te mi nga xam ñaan Sëñ Tuubaa mu sàmmal leen kóllëre googu ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Soxna Faat Ngunda Diallo mii di sëtu Seydi Hadji Malick Sy, ndeysaan moom it seddu ci cër bu mag, ndax ku ne xam na ni waa kër Seydi Hadji Malick ak waa kër Seexul Xadim ñoom ñaar kenn lan, ndax lépp diine la. Ndax bu diine melee nii ci Sénégal, Alhaaji Malick bay na ci waaru yaatu, waaye Seexuna Seex Ahmadul Xadim suñu yaakaar moom tamit bay na ci waaru yaatu. Kon sëñ bi ne moom lañ tuddee bis bi, ñu ngi ko ci séentu bu baax a baax a baax a baax, di ñaan suñu borom kattanal ko moom it dara jaal ko, ndax mënta wax bu baax ci moom. Amaa ni ñu ko sëñ bi waxee sax duñ ko mën a waxee noonu. Mi ngi ko darajaale Sëriñ Seex Diouf Touba Abidjan. Sëñ bi nag nee na sëñ Seex Diouf mii ab taalibe la, ku am jom la, ku nangoo liggéeyal te ku am ngor la, te it xaarewul daray sëriñ bi, te it fu mu ne ne la wër ni liggéeyal sëñ bi dong ko fa bàyyi. Bu ko sëñ bi nee jugal mu jug, bu ko nee bàyyil mu bàyyi. Sëñ bi ne mës sa xam coonab sëriñ Seex Diouf mii ci Abidjan. Te lii may wax kat waa Abidjan mën nañ koo seede, waa Abidjan mën nañ koo seede, ndax tamit Sëñ Moustapha moom digganteem ak waa Côte d'Ivoire ku ne xam na ko. Kon mi ngi ko ci woo bu baax a baax a baax, di xamal ni taalibe boo xam ni ab taalibe moom kenn du ni ko wàcc nga, waaye bu ab taalibe doon wàcc mu wàcc. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, suñu boom gën koo sàmm, gën koo dooleel te musal ko ci pexem seytaane, ndax seytaane kat daana faral di fëkk ku nekk ci yoon. Kon suñ bi mi ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Sëriñ Mouhamadou Doudou Ndiaye, sëriñ bi nee na moom it ci ñi mu ko darajaal la bokk. Nee na moom it mi ngi koy sant bu baax a baax, moom Ndakaaru di centre commercial bu mag, di directeur commercial bu mag. Sëñ bi nee mi ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaan sunu kàddu fekk ko si jàmm. Nee na moom sëñ Momadou Doudou Ndiaye mi nag seq na ay kàddu yoo xam ni mëne su koo wax ci rajo, mëne su koo wax ci télé, ndax it ban koy seq Yàlla dong nga tax, te kóllëre gi Sëñ Tuubaa leen ko boole, te ñoom ñaar ku ci nekk yaa ngi koy doxal te xam nga ko. Kon nee na mës ta wuute bis bi. Kon loolu rek doy na ak farlu, ndax ku ne xam ne doomi aadama na ko suñu borom binde, yenn saa yi mu nekk ci xat-xat, yenn saa yi tamit mu tënku, ndax jamono dafa xat fi ne. Waaye koo xam ne yaa ngi góorgóorlu ba bu bis bi ñëwee rek nga jéem a ñëw sa kem kattan, loolu tawfeex la. Bis bi nag moom dari bis boo xam ni kenn du ko mos di ko bàyyi, ndax ngërëmal neen la, loo xam nag boo ci ñëwee am ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Tey bis bi li ko sabab Sëriñ Tuubaa moo ko digle, mu dig Sëriñ Tuubaa ñëw fi jaar fi cantaane ñu def bis bi. Ah, loolu kay bariwul li mu am. Kon ku fi ñëw booy liggéey sa bopp ngay liggéeyal. Kon sëñ Mamadou Doudou Ndiaye mi, sëñ bi ne mi ngi koy sant bu baax a baax. Lii nag mi ngi koy seedeel mbooloo mépp ak sëriñ Ibrahima Diop, di doom ji Seex Sadbu Diop bu Ngumba Ngéwal. Moom it sëñ bi tamit mi ngi koy ziar baax a baax a baax. Ndeysaan moom it sëñ bi wax na ma seeni jaar-jaar. Sëñ bi nee na moom tamit ku ko fonk la, te it ku ko taxawu la, te it ku am kóllëre la, ku bëgg lu baax la, te it ku mën a rafetal la. Ndax waaye nag loolu lépp day wone ni diggante kër yi diine yi ni ñu demee, ndax waa kër Seex Sadbu ak waa kër Seex Ahmadu Bamba daanaka benn lan. Boo leen dee xool tur yi ak ci pas-pas yi yëpp benn la. Boo mënoo leen xamee seeni, mënoo xoolee xamee jëmm yi, mënoo xamee colka yi, mënoo xamee waxin yi. Daanaka boo demee ci xaadir da nga naan ñi ay murid lan, boo demee ci murid da nga naan ñi ay xaadir. Loolu nag ab defar la, ndax ab defar nag bu wutee rek am na lu des. Kon te ñëpp ñoo bokk wenn toolu mbay, muy toolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fas yéene yëkkati lislaam. Kon sëñ bi mi ngi koy sant bu baax a baax a baax, mi ngi koy sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom kàttanal ko, di ko fàttali bis boo te xam ne moom it ci daraja ci ñoom ko darajaal la bokk. Waaw, kenn gënu ko cee ñor nag moom, ku ci nekk rek la tax sëñ bi yëg bind saw tur wax ak yow ni moom mii kat am naa yéene darajaal ko, na ko wóor ni ku ci nekk mat na lim doon sëkk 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 sëkk, te ku ci nekk sëñ bi gën a léwlante kenn, te it bu amoon leneen lépp li dana la ko jox. Bis boo xam ne nag sëñ Tuubaa ci joxe ndigal, kuñ ci tudd saw tur rawe nga kun ko tuddul. Kon nag bu ko defee ñu xamee ko noonu te gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Sëñ bi mi ngi sant ñëpp. Amaana moom sax ni mu bëgg, ni mu ko bëgg a waxee, man du ma ko ni waxee, ndax ñun xelum doomu aadama la dañuy lottu. Waaye sëñ bi moom mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Bu ko defee ñu wax ci wàllum programme bi. Programme bi buñ xëyee suba, bu ñu ko Yàlla yóbboo, di samedi tombeeg la 21 mai, buñ xëyee 7 heures danañ jàng alxuraanu karim ba midi. Bu ñu jàngee alxuraanu karim ba midi, jàng xasida ba xewlu jot. Buñ xewloo julli, daan dem siyaare ji sëriñ bi. Sëriñ bi day siyaare ji ab xalifaam. Te it loolu it yàgg na ci yoon wi, te noonu moo war a ne, ndax yoonu murit kat roy ak romb la baaxoo. Te it ku la jiitu ci sëñ bi moo la ca rawee, ku la mag ci sëñ bi moo la raw ci sëñ bi. Te it ku ne xam ne sëñ bi moom fees na dell, waaye nag joxe cër ak woyof moo tax mu ni léegi day ànd ak mbooloo mi yëpp dem siyaare ji sëñ bi. Loolu nag lu am solo la. Kon loolu bu ko kenn tardé, ndax it man moom incha allah ñu ngi ñaan képp koo xam mën nga koo fekke si rek nga fekke si ko incha allah. Buñ jullee ba noppi, sëñ bi ne Sam Fall dana fi am, suñu mbokki Baay Faal yi daan fi yëkkati si karulaa tudd Yàlla bu wér ba boori 17 heures incha allah. Bu 17 heures jotee ñu def cérémonie officielle. Bu cérémonie officielle bi jàllee, danañ fi def conférence boo xam ni danañ waxtaan ci diine. Waaw, sëriñ Abdou Lahad Lo moo koy teewee. Bu ñu waxtaanee ci diine, thème bi mooy jeunesse bi ak jamono. Waaw, jeunesse bi ak jamono, ndax ku ne xam ne fi jamono toll, te ndaw ñu bari seytaane leen di fëkk di leen yóbbu fa neen. Te loolu moom maanaam moom xam naa ni sëñ bi taxawaayu ndaw ci lislaam lu mat a soññee la, lu mat a soññee la, ndax ñu baree bari fi ne réere nan, ñu baree bari réere nan seenu taxawaay ak li leen war ci seeni doom, ndax xataayu jamono. Kon nag loolu ku ñu ci dimbali di ñu ci soññ, Ñun ñi nga xam ñoo féete ndaw dana la ci sant bu baax a baax, gërëm la. Kon loolu it war a yaakaar naa njariñal ñëpp la, ndax sëriñ bi moom amaana ni muy mel suñu boom mel na ko ni ba noppi, ñu ngi ñaan suñu boom lafal ko cat. Waaye kon bu jëlee thème boobu amaana bëgg naa dimbali ñëpp. Waaw, kon bu ko defee ñu ñëpp na ko ñëpp teewe rek incha allahu taala. Bu ko defee buñ demee bu conférence bi jàllee ñu dem cérémonie officielle, waxtaan ak bokki jullit yi, bokki taalibe yi ak invité yi ak ñi nga xam ni ñoo fi ñëw. Serigne Cheikh Diop Mbaye mooy jàng première heure, mooy jàng première heure. Moom it ndeysaan mooy jàng ba 3 heures du matin. Waaw, bu jàngee ba 3 heures du matin jox ku ñuy wax Serigne Taaw Mbay. Serigne Taaw Mbay moom it jàngkat bu yàgg mën a jàng la, ndax it wëlëre la ci kër gi, di ko mën a jàng, ku xamante ko waa kër gi ba bis bi sosoo ba léegi moom ñu ngi ci wone taxawaayam. Waaw, ak ku ñuy wax Serigne Jili Ndiaye moom tamit jàngkatu xasida. Waaw, moom tamit mi ngi taxawaayam ku ne xam na ko ci bis bi. Moom Serigne Jili, moom Serigne Baye Jili Mbaye, Serigne Baye Jili Ndiaye moomu nag mooy fanaane bis bi ba bët set. Bu ko defee sëriñ bi ñëw ñaan yeewi mbooloo mi. Loolu daal mooy liggéey bi. Waaw, loolu daal mooy liggéey bi. Bu ko defee sëriñ bi nee na mi ngi ñaanal mbokki jànkati xasida yooyu, ku ci mel ne Alaaji Cheikh Diop Mbaye, moom ku mën a jàng la, api di murit, di taalibe, bëgg sëñ bi lool. Waaw, sëñ Taaw Mbay moom ak sëñ Baye Jili, sëñ bi ñoom ñëpp mi ngi leen beral seen cantuk bopp ak seen ngërëmal bopp, di ñaan suñu borom kàttanal leen, suturaal leen. Waaw, bu ko defee ñu wax jox sëriñ bi rek mu ñaan.
Ilahi bil munajati wa abadan aghna yadi an hayati. Sana ilahi bil munajati wa abadan aghna yadi an hayati. Sana ilahi bil munajati wa abadan aghna yadi an hayati. Dala alayya hulama wal awliya ma la yazalu al quwwati wal awliya. Qasidati qasidati faqat qasaid al kiram wali taqudu abadan khayra al maram. Hadiyati mujilatan kull al malik kana al munasi'an wa ahsahul malik. Ma tawajuha nasara Allah liya bila ilaha illa Allah. Ma tawajuha nasara Allah liya bila ilaha illa Allah. Ay sëriñ Daam Lo yaa baax loolam, bay daam defar na jumaay Ngaabo, defar na maar ma ca wet ga, defar na kër Cheikh Ibrahima Lo wuy ji na baayam ba. Ay sëriñ Daam Lo baax loolam, bay daam defar na jumaay Ngaabo, defar na mbaar ma ca wet ga, defar na xabrub Cheikh Ibra Lo wuy ji na Cheikh Bamba. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi fi teew yëpp, kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant, di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala sunu borom guddal fanu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, may ko ak wér, yàggal ko fi ba lim yéenee liggéeyal maam ju tedd ja sunu borom defal ko ci lu kawe njortam, na ko ñëpp ñaan. Di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala sunu xalifa, sunu sëriñ, sunu jëwriñ Cheikh Ibrahima Khalil Lo, sunu borom yàggal ko fi teew wéral ko. Di nuyu ji fi teew yëpp. Kàddu yi nag daanaka jëru guddal ndax li mat a wax lépp ñi fi teew wax nañ ko. Ci kàddu woote ci turu bokk yi ñu bokkal Serigne Touba, ci bokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal Cheikh Amsatou Lo ak Cheikh Ibrahima Lo, sunu xarit, sunu lépp. Kàddoom yi matale na lépp, woote na ci lépp. Am ko sant di ko gërëm Serigne Cheikh Lo. Mboolem ñu fi teew ñëpp, ñi fi jël kàddu ñëpp, seeni kàddu rafet na lool ci woote bi. Waaye di ci sof ne la sëriñ ba daan wax rek, sëriñ Daam Lo sunu yaakaar ja, sunu jàmbaar ja, yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem.
Lan daan wax ne bis bi daan doon bis boo xam se ni da daan wax ne woowuma ci ku am, woowuma ci ku wér, damay woo ku ñàkk ak ku wéradi. Loolu la nga cay dégg mooy li Serigne Touba def ci bis bi ak bis bi li mu àttan mooy képp koo xam se ni dangaa yëg ci sa bopp ne dangaa war a am loo liggéeyal Serigne Touba ca matalagu ko, boo dikkee da nga ko matal, da nga ko am. Mooy dangaa yëg ci sa yaram ak wéradi, boo dikkee da nga wér. Kon ñooñu lañ woo, ñuy ñaan ci barke Serigne Touba, ci barke bis bi, képp ku fi ñëw Yàlla na suñu borom defal tawféex saa yaram batin. Ñi ngi woo ñëpp nag, bàyyiwut kenn. Képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ñoo ngi lay woo ci bis bi te xam ne ñoo yow ko bokk, ndax bisub mbégte la, bisub tawféex la, ndax bisub bu Serigne Touba ñibbisi ci géej gi àndaale sëriñ bu doon boobee ca tukki ba, bis boobee képp ku ci ñëw sëriñ boobee dana law baax si yow. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp, muy góor, jigéen, mag ak ndaw, taalibe ab murit, taalibe tijaan, taalibe xaadir, taalibe laayeen, ndax ñoo bokk benn gaar bu ñuy déparé, waaye ñoo bokk benn gaar bu ñuy arrivé. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp, bàyyiwun kenn. Bis bi nag ki ma ko dara ki ma ko tuddee di soxna Fa Gudda Jàllo, day kenn ci man, am taxawaay lool ci yoon wi, muy sët ci maam Alxaaji Maalik Si, waaye nag di ko xamante ne si ni léppam diine la, léppam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xàmmee wutub tijaan, xàmmee wutub murit, foofi dem fekk ko fa mu mat fa dëkk sëkk lam doon, muy kenn ci man. Moom laa ko tudde woon daaw, moom laa ko tudde ren ca it moom lañ ko tudde ba ilaa yawmi diin, ndax bisamaat ab cër la bu ma ko cërale. Waaye nag ma sepp ci ñenn ñoo xam ne samay xarit lañ, di samay lépp, ñu féete ma ci wet gu ne te awma lu ma leen fayee, ma di leen bàyyeek Yàlla ak Serigne Touba. Waaye nag bis bi nag di bisub xéewal goo xam se nii képp koo xam se nii am nga ci moom ak cant ca lottu ca cant ga, ma xalaat ne bis bi su ñëwee su ma la ci santee danaa ci xaw a teg sama tànk. Moo waral ñooñee ma dara jaale leen bis bi. Kenn ci di taalibe ci kër gi, di doom ci kër gi, di Serigne Cheikh Diouf ci Abidjan, moom day sama lépp, di taalibe ci kër gi, doom ci kër gi, di taalibe Serigne Abdou Karim Lo, di sunu mag, waaye nag muy lépp nag ci kër gi moom. Moo tax ñu yëkkati ko dara jaale ko bis bi ngir sant gun koy sant ngir pëstéefam ak tawfe ak jàmbaaram. Waaye nag ñu teg ci ñeneen ñaar ñoo xam si ñooy dañuy xarit di jàmbaar ci yoonu Serigne Touba wi, muy Serigne Ibrahima Diop. Màggalu Touba bu jotee mboolem lu ñuy jëfandikoo ci màggal moo koy indi fii ci kër gi, jàmbaar lool. Waaye Serigne Mouhamadou Moustapha Ndiaye di directeur commercial, di sunu xarit, di kenn ci man, moom it ñu dara jaale ko bis bii. Ñoo ngi leen ci ñaanal sunu borom defal leen ci tawfeexi Serigne Touba, di ñaanal ñëpp nag, waaye di ñaanal ñëpp nag bis bi ñu yegg ci jàmm ak salaam te daje ci tawfeexi Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaw mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ku ne xam ne ni kàddu yi am na solo. Bu ko defee Yàlla nañ suñu Boroom defal dégg topp te may ñu fekkee bis ba si jàmm ak salaam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon bu ko defee sëñ bi nga def ñaan.